Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Nuyu yi ak ziyaare yi ñu jiital ci alxalifa al am lil muridin, Cheikh Mouhamadul Muntaxa incha al Bachir. Suñ borom yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mboolem naal ak yéene yi mu am yëpp fas yéene koo liggéeyal Serigne Touba Xaadimul Mustafa, yàlla na ko defee ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd kook moom gën gaa ref ci ne àndin. Di ko ñaanal mbooleem jullit ñëpp. Mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV ci wàllu internet bi, sur le plan international ak sur le plan national, ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel réseau DTL, di siwaat nañu ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen. Tubaarkàlla, ku ne xam na ne weeru safar wi teru na, mu weeru Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa, weer wi nga xam ne ci la génne woon di liggéey li boroom subhaanahu wa taala, bay wax naan: xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Tubaarkàlla, ñu fas yéene ko wax dëgg yàlla waxtaane tukki bu sell boobu. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw seet si suñu kilifa bu baax, Suñu Musaa Mbay Saam, ci liggéeyal yàlla ci alquran. Ñëw nañu fekk ko ci biir daara ji. Tubaarkàlla, noo ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax, di nuyu mboolem waa daara ji yépp. Liñ fas yéene waxtaan ak moom rek, ginnaaw ba nga xamee ne jox nañ kàddu gi mu nuyoo ba noppi, mooy dañoo bëgg mu dikkal ñu lenn ci yoonu géej gi, lenn ci tukkub sëriñ bu barkeel boobu nga xam ne mooy al ghayba al bahri al mubaraka boobu. Incha Allah duñ mën a waxtaane lépp, waaye lenn rek ci tukki bi lañ fas yéene, incha Allah, bëgg ko ci moom mu waxtaan ko ngir mbokk yi gën cee mën a jariñu bu baax a baax. Sëñ Moustapha, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Alfadilatu Cheikh Serigne Kébé, ñu ngi lay nuyu, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nu nekk, muy saxru safar al mubarak. Loo koy faral di waxe, nga xam ni borom safar moo dox suñu digganteeg safara. Cheikh Mouhamed Lamine Diop Addagini radiyallahu anhu moo ko wax ci Irwaax ne Cheikh Ahmad Bamba nee na bu dul woon ak aju gi ngeen aju ci moom, doonte ay seconde la, da ngeen ko jaar safara la xadrallah wala saman. Kon borom safar moo dox suñu digganteeg safara. Ñu ndokkeel al alamul islamiya, waaye ndokkeel al xalifatul am Cheikh Muntaqa ayada Allah wa nasara, ak mboolem xulafaaw yi nga xam ni ñoo ŋànk aturuxu tasawuf. Bi ñu sant yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaam, ndokkeel leen weneen yoon. Noonu nga ko waxe, ñu sàkku ci ñun ñu waxtaan tuuti ci xaybul bahr, te mooy tukki bi Cheikh Ahmadou Bamba demoon ci géej gi. Arab yi dañuy wax ne li kulli shay'in lahu sababun. Lépp loo gis lu ne am na sabab. Moo taxoon ñu bëggoon a jëkke ci sabab yi. Sabab yi mooy sun borom tabaaraka wa taala bi mu bindee jaam ñi, wàcce leen ci kaw suuf, dafa xotti ñaari yoon teg leen ci. Mu am yonent bu ñuy wax Mustafa alayhi salaam ca Makkatal Mukarrama. Yonent yi ko fi jiitu woon alayhim wasalaam, ñoom ñëpp kenn ku ne bi nga ñëwee danga indi loo xam ne yaa ngi ko jëlee ci sunu borom tabaaraka wa taala, ñu di ko tudde al istiqaama. Istiqaama di système boo xam ni mooy système bi sunu borom teg ci kaw suuf ngir jaam ñi war cee jaar ëllëg ñu mucc, seen addina jag, seen alaxira jag. Wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu. Système boobu yonent yi alayhimu salaam ku ñëw ba dem rek, système bi nga fi bàyyi Da ngay dikk, yonant bay ñëw sa gannaaw day ñëw fekk ñu falsifié ko. Buñ ko falsifié, doo sànni lépp, da ngay seet la ca positif lépp nga récupérer ko, la négatif nga dal di koy dégager. Ci loolu la ñu nekk ba Mustafa alayhi salaam ñëw. Boo gisee suñu borom di juñu ci alquran ni inna alladina xaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu ala taxaafu wala taxsanu wa tabsuru bil janna ila axirihi wa absiru bil janna allati kuntum tu'aduna. Ñi nga xam ni ñoom boo leen laajee benn question, benn réponse rek lañu am, te mooy saa boo leen nee yéen kan mooy seen borom, ñun la rabbuna allahu, ca la ñu yem. Déedéet, ñu ni système bi Yàlla tegoon ci kaw suuf, nga xam ni mooy système bi nga xam ni moom la wax ni ku ci jaar mucc, mooy sumastaqaamoo. Sun borom ni yooyu le gaay tatanazzalu alayhimul malaikatu ala taxaafu wala taxsanu wa absiru bil janna allati kuntum tu'aduna. Du ma deñ di am waaye ci ñoom ay éléments yoo xam ni ñoo leen di orienté, di leen bégal, di leen xamal ni li ngeen nekk lu baax la ak lu mu metti metti. Système boobu nag, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, Eesa mi mujj ñëw dafa fekk système bi mu fi bàyyi ñu falsifié ko. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw war koo naqd, mooy mu critiquer ko, wane ni système bi baaxul, système boo xam ni injustice la, système mu jaamu leneen lu dul Yàlla, système mu man sa morom duma, système mu koo mën a nax nax ko, système mu trahir, système mu wor, système mu wax lu dul dëgg. Bi mu ne système bi baaxul, duma ci dugg, duma ci yaroo, duma ci jàng, soxluwuma ci dara. Ñu ne ko loolu nag ku ko mas a wax sa bakkan fekkiwu ko. Suñ borom ni ko ginnaaw gëm nga ni système bi baaxul ba da nga ko war a naqd, mooy da nga ko war a critiquer. Léegi kat loolu ci say bokki bopp nga koy tàmbalee. Wa anzir asiratakal aqrabin, tàmbaleel ci say bokk. Sallallahu alayhi wa sallam woo ay bokkam, xamal leen ni système bi ma fi fekk du système bu baax, dañ ko war a changer. Bokki boppam, ki nga xam ni moo yore kàddu bokk ya, moo yëkkati kàddu teg ci gannaawam ni ko tabbat lakka. Kadalika Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy bi mu ñëwee daf fekk benn système, mu naq di système bi, xam le ni système bi baaxul, système mu injustice la, système mu warante la, système mu naxante la, système mu magayul, maanaam système boo xam ne daal li ñuy wax nit koo xam ni maguy lay doon, nit koo xam ne lim lay wax ak li muy jëfee du doon benn. Mu xam le ni boobu système man du ma ci dugg, du ma ci bokk. Ñu ne ko loolu kat ku ko mas a wax nettali woo ko. Ñu ne ko xanaa xamoo ni système bi fi nekk, ñi ko encadré ñoo yore police, ñoo yore gendarmerie, ñoo yore ceeb bi màggal, ñoo yore passeport diplomate yi. Kaay ànd ak ñoom ci la sa Bàmba di naate. Xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaasi jawaa isa tux ni kulla maaxiini. Ah kay, gaa ñii mooy ñi nga xam ne boo àndeek ñoom, xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa isa tux ni kulla maaxiini. Jengal àndal ci système bi, d'accord ni système bi lu positif la, mu ni déedéet, lu négatif la. Ñu ne ko xanaa xamoo ni boo critiquer système bi justice, ndax bul fàtte ni ci ñetti was la. L'islam ñetti was la: iman, islam, ihsaan. Ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko saxaaba yi xamee woon. Sunu jamono bii moom la ñuy tuddee tawxiid, fiq, tasawuf. Ci ñetti was la. Ñu xool ni pôle yi nga xam ne ñoo yore système politique bi ñuy tuddee almaani yu muy laïcité. Xam nga politique dafa am ñaar: li ñuy tuddee siyaasa al islamiya ak siyaasa almaani yu, mooy siyaasa bi nga xam ne moom la lislaam xam, te mooy bi yonent yi alayhi wasalaam indi woon, ak siyaasa bi nga xam ni mooy siyaasa li ñuy tuddee laïcité. Siyaasa laïcité du lenn lu dul l'homme sans Dieu. Loolu nag mënta nekk, mënta amit. Siyaasa boobu muy sëñ Tuubaa muy yonant bi, ku ci ni bi nga ñëwee ba naq da ko, dañ laa xamal ni ku ko mas a def sa bakkan fekkiwu ko. Sëñ Tuubaa suñ borom ni ko kon nag Na yonant defoon def ko. Gannaaw da ngaa critiquer système bi nga fi fekk, defal ni yonant defoon, tàmbalee ko ci sa boppi bokk. Mu daal di dajale waa daara jëpp ni leen: man araada ma arat naa fal yasir bi sayri naa. Ku bëgg li ma bëgg, gëm li ma gëm, xam ni système bi fi nekk baaxut, waruñu ci dugal sa loxo, defal ni may def. Cheikh Lamine Diop Dagana nee na ba mu ko waxee, bu doon ci sunu misaalum jamono, ndax léeg-léeg man toujours samay waxtaan damay jéem a contextualiser waxtaan wi ak ni jamono di doxee. Bu doon sunu jamono dañ naan militants yu bari dem nañ, daal di ko fay bàyyi dem, ñu néew des fa, mu ànd ak ñoom ci système bi mu gëm, muy système al istixaama. Loolu nag moo ko juree li daloon yonant yi alayhimu salaam yëpp dal ko. Yonant sallallahu alayhi wa sallam daf ni: inna asada naas al anbiya fal awliya sumal amsal fal amsal. Nee na ñi nga xam ni ñoo gën a bari tuuma ci jamono, ñoo gën a rëy ay nattu, ñoom la ñuy gën a tuumaal mooy yonante alayhimu salaam. Mu ni gannaaw yonante nag, wàlli yi ci sës ci sës, ña ca sës ca sës. Damay wax ni doomu aadama naka la mën a bëggee amee daraja ju yëkkatiku ëllëg? Doomu aadama naka la bëgg a nekkee leader? Sëñ Tuubaa leader la woon. Waxuma sax li ñu tudde al insaanul kaamil, waxuma sax al insaanul akmal, waaye al insaanul kummal. Lu ko waral mooy day leader boo xam ni leadership bi nekk ci moom mësi su ko xam ci lu jiitu tàmbale ci yonante alayhi salaam ba bi Sëñ Tuubaa di ñëw. Mooy koo xam ne nee na kum neex nga xool sama passé minal awal ilal aaxar. Nee na Yàlla mi bind jaam ñi nga xam ne mooy alimul xëy bi, bi mu xoolee sama passé minal awal ilal aaxar, nee na ma: Ahmadu, gisuma ci yow lu may liñ bat. Mu ni ko: Ahmadu, ku fi mas a ñëw mas naa def lu ma ko ni tuugee waay ba mu des yow. Lam yen uni sa jurun wala waid. Yàlla mosuma ni tuug. Keneen ku dul Yàlla nag, keneen ku dul moom nag, nee na suñ borom jant fenk na bis mu ne ko e tuuge waay nangam bu ko defati sof moom. Natt yooyu nga xam ne nag moom la jaam bi di dékku ngir war a yegg am li ñuy tudde al wusul, mooy mu réussir mission am. Politique bi lislaam xam mooy bi Sëñ Tubaa junj ci bayitam bi, siyaasa islamiya. Sëñ Tubaa da ko tënk ci ñaari baat. Nee na: walaw laal xidmatu wa masaalihul ibada ma bittu fi dunya laylatan waahida. Budul woon ak defar nit ak defal nit, addina duma fi am génn guddi. Loolu mooy politique lislaam. Yonent yëpp alayhimu salaam loolu leen fi indi woon, defar nit ak defal nit. Yonent yi lañ xamoon ci ay jaam yoo xam ni danañ dajale nit ñi, jariñ leen te duñ leen jariñoo. Gannaaw yonent yi, Sëñ Tuubaa rek lañ mas a xam ci ku dajale aw nit di leen jariñ te doo leen jariñoo. Kooku mooy politique ci lislaam. Politique lislaam mooy leader bi day jariñ nit ñi te du leen jariñoo. Loolu mooy politique lislaam. Sëñ Tuubaa ni bu fekkul woon ni jariñ nit ñi ak defar nit ñi ak jariñ nit ñi, addina du ma fi am génn guddi. Bi loolu amee nag, mu naq di système bi. Système bi mu ko naqadee, ñi fi nekkoon te yore pouvoir bi dal di jóg nag dal ci kawam. Loolu mooy li sabab yoonu géej gi. Bi loolu amee, demale ak fekkele, am ak indi, dem ak dikk, mu xam le ni moom wéer nag wetam ci suñ borom. Wa ufawidu amri ilallahi inna laa basirun bi ibadi. Man bil ibadi, man Yàlla, man Sëñ Tuuba maa ngi wéeru ci gannaaw sunu borom. Sunu borom mooy sama wéeruwaay. Borom boobu nga xam ne mi ngi jàkkaarloog ay jaamam, di tàmbale ci seen karaw bopp ba ci seen wewu tànk. Mu xam le ni moom lim indi day doon loo xam ni dafay yeesalaat li fi Moustapha alayhi salaatu wasalaam indi woon. Système bi Moustapha alayhi salaam indi woon, instauré ko, maanaam instauré ko ci jaam ñi, mooy def ko ci jaam ñi, fexe ba inculpé leen ko ñoom ñëpp, ñu bokk ci d'accord, ànd ceeg ñoom, muy saxaaba yi, ba bu leen nee kaay leen joxe seen bakkan, ñu joxe seen bakkan. Mu ni système boobu laa ñëw ngir yeesalaat ko. Mu ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatul xaraawa inni ahmadu. Loolu rek ma tax a dikk, mooy système bi fi Moustapha alayhi salaam indi woon. Système boobu laa ñëw ngir yeesalaat ko, ndax bi fi Moustapha alayhi salaam jógee dañ ko falsifié. Ma ñëw ngir yeesalaat système bi. Système boobu nag du lenn lu dul al islam, du lenn lu dul al iman, Du lenn lul at tawxiid, du lenn lul foo dajeek sa mbokkum jullit, sa mbokkum jaam, di ko jariñ te doo ko lor. Moo tax mu ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Mu dellu siwaat ba tey ci yeesalaat système bi. Bi loolu amee nag, ñu ne ko kon sa bakkan du ko fekkee. Convocation yi daal di tàmbali. Convocation yi bi mu njëkk a jot, bi muy tontu procureur bi ko ko yónnee ca Ndar, daf koo xamal ne ko man Ahmadou Bamba mi bëgg a wax ak yow, maa ngi ñaanal jàmm képp koo xam ne mi ngi ci ak njub. Maa ngi lay xamal ne man maay ki nga xam ne saay wax du weddi saa jëf, saa jëf du weddi saay wax. Sama pilim jomb naa ci bind lu nekkul ci sama xol, saa làmmiñ jomb naa ci wax lu nekkul ci sama xol. Ni waxoon ne Sëñ Tuubaa leader bu mat leader la par rapport boo ko comparé ak leader yi suñ jamono, lu ñu wax tey génn ci suba, yoola melaw kàkkatar, du ñu ñuul du ñu weex, luñ toog nuroog loola. Bi loolu amee, mu xamal loolu ki nga xam ne moo ko convoqué, muy procureur bi ca Ndar. Bi loolu amee, dañu ñu di ko yónnee ay convocation, mu jóg wuyu ji. Bu ñu demee wuyu ji ci atum le 5 septembre 1895, bu fekkee juuma ci date bi, ci la dem wuyu ji Ndar. Mu xam le ne moom dawla bi nga xam ne moom la bëgg a taxawal, muy dawla al islamiya, dawla al istixaama, dawla al ulumu taqwa. Dawla boobu dawla boo xam ne saabit par rapport ak dawla bi mu fi fekk te bëgg ko naq di ko critiquer pour bëgg ko fee jële, muy dawlatul baatil, ni mu ko waxee ci naaju dawlatul baatil saa wa dawlatul xaq ila saa. Lu tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Makka ba critiquer lam fa fekk, xamal leen ni du système bu baax, ndax système bii day alak ñi nga xam ni ñooy ñi ko encadré. Système yooyu ñett koy encadré. Ni nga xamee ni système u l'islam ñett ko encadré, muy iman, islam, ihsaan, naka noonu système u addina bi nga xam ne mooy dox ci laïcité ñett ko encadré, mooy li nga xam ne nii gouvernement moo ko jiite, muy état, ak li nga xam ne nii justice moo ko yore, ak ensemble li mu yore. Ñetti wos yooyu ñoo ŋànk benn système bu ñuy tuddee système mu laïcité. Ni nga xamee ni système mu li ñuy tuddee siyaasa al islamiya, iman, islam, ihsaan ko ŋànk. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, mu xam le ni système bi nga xam ni mooy defar addina ak àllaaxira ñëw na. Sun borom xamal ko ni ko waxal ma sa jaam ñi nee leen, wala waxal ma jaam ñi nee leen, système bii nga xam ni moom laa la jox mooy fawxa ba faw. Wa jaala kalimatu lasina kafaru sufla, waaye wa kalimatu laahi hiya al xulya. Système mu Yàlla mooy solution, mooy li nga xam ne ni dafa positif. Système bi nga xam ne nag système mu seytaane la, muy système mu laïcité, moom doonte demoon na bay laal njobaxtane asamaan it, yàgg-yàgg ci suuf rek la jëm. Lu tax? Ndax li ko téye dëgërut. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag, système boobu la taxawal ni moom lay doxal. Bi mu nee nag dana doxal système bi, ñi ko ni système bi du fi amee, bëgg ko gàllankoor, ñooñu la amal affaire. Mu dellu ci ay Alxuraan ba yonent waxoon waa Màkka: waxul jaxal xaq wa sa xaqal baatil inna al baatila kaana sawaqa. Mu xam le ni bu dëgg dikkee neen tuxu. Suñ borom noonu la sañ ca kaw suuf, mooy bi mu bindee asamaani juróom-yaar, bind suuf juróom-yaar, dafa tibb loxob leer xëpp ci, tibb loxob lëndëm xëpp ci, daal ni ay ca yéen ñaar, ku man sa morom duma ci misaal. Lëndëm di fexe duma leer, leer di fexe duma lëndëm. Waaye nag ci faruk suñ borom, suñ borom xam le ni leer lu yàgg-yàgg mooy fare kaw, mooy li nga xam ni mooy mujj. Moo tax mu ni sunnatallahi lati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunna si Yàlla ci kaw suuf mooy justice, mooy maandute, mooy jub, mooy ragal Yàlla, mooy jaar ci yoonu siraatal mustaqima. Sunna soosule du deñ mukk, ay jaamam di ñëw di ko taxawal ci kaw suuf, ñi ki yonant yi alayhimu salaam ak ñi aju ci moom. Sëñ Tuubaa nag ñaari aspect rek moo ko tax a dem ci géej gi, mooy defar nit ak defal nit ji ma junjoon ci bayit boobu nga xam ni mooy politiku l'islam. Mu bindal ko boppam ni damaa ñëw ngir ñaar. Bu may dem ci géej gi, sabab bi du lenn lu dul xettali jaam ñi Te mooy defar nit. Beneen bi ci des mooy sama borom boole ma ci leader yi nga xam ne ay boroomi daraja la ñu doon ëllëg yowmal xiyaamat akbar. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala min u jaa. Sama dem ci géej gi, li ko sabab du lenn lu dul rek suñ borom moo namm yëkkati samay daraja ak samay maqaama. Waaye yëmu ci nag, wa an akuna saafi an li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Ma nekk ko xam ni damaa ñëw di solutionné ñooñ waa jamono, ma ñëw di xettale li ñuy tuddee humanité. Waaye yëmuma ci nag, ma nekk nag jëwriñi ki nga xam ni mooy premier magistrat système bi nga xam ni moom laa ñëw pour yeesal ko, muy système l'islam, muy laïcité, muy, astaghfirullah, muy siyaasa al islamiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee ngir bëgg a yeesalaat loolu nga xam ne mooy siyaasa al islamiya, première rencontre bi mu njëkk a am ak système bi mu fi fekkoon tañ ko doon gàllankoor ci xaswatu Badrin, te Abu Jahlin ak Abu Lahabin jiite ko, di ñaari leader yi nga xam ne ñooy leaderu système laïcité bi. Ba ñu dajee foofa, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa dal di dellu dimbandikoo boroomam ci turu Yàlla wu ñu wax yaa ayu yaa xëyoomu, yaa ayu yaa xëyoomu. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na muy seen première rencontre, muy ñaari système yii, système bi nga xam ni mooy bu baax bi, bu positif bi, dajeeg système bi nga xam ne dafa négatif. Système mu négatif bi ëpp mbooloo, ëpp kàttan ci gisin, ci saayir. Mu xam ni nag système bii nga xam ne mooy bu positif bi, doonte kàttanam bëreegul ci saayir, waaye nag am na fu mën a làqu ngir am doole, muy borom bi nga xam ne moo ñu bind te moom nu, muy rabbi sitoo jàll. Mu dellu ci moom nag di wax yaa ayu yaa xiyumu ci mbaar su ndaw sañ ko mbaaraloon. Kasaalika sëñ Tuubaa, keroog bi mu njëkkee am rencontre ak ñi nga xam ne ñoo taxawal système laïcité, mu bëgg ko fee jëlee, bëgg a taxawal ak système bi nga xam ne mooy système l'islam. Seen rencontre bi njëkk a amee ca Ndar, ba mu dikkee, li mu njëkk a def moom it mooy julli ñaari rakka, di jàng alquran, di julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yonant sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dana sujjoot fi barab lu dul yowmal xiyaam barab ba dana ko seedeel sujjootam boobule. Mu ne maa min abdin yasjudu lillaahi fi buqaatin min baqaayil ardi ilaa wa saida lahu yowmal xiyaamati. Amul benn jaam boo xam ne dana rëkk jéem fii bu yowmal xiyaame ba bureau yi di seede ña daan sujjoot ca bureau ya. Bu keroogee bureau Ndar dana seedeel sëñ Tuubaa sujjootam boobu nga xam ne ba mu ko fay sujjoot ngir bëgg a yëkkati système l'islam rek muy folote ca kaw moo taxoon mu sujjoot ko. Léegi nag le 5 septembre 1895 ci la daje boobu am, muy ñaari système yi, muy système positif bi ak bu négatif bi. Bi ñu dajee nag, ñu dal di waxtaan ci seen biir. Ñoom conseil de privé bi ñoo daje. Bi ñu dajee waxtaan, natt seeni wàttu, waaw, ndax moom dañ koy mandat dépôt wala dañ koy exilé wala bokk dañuy jël bakkanam. Ah, bi ñu xalaatee ni moom day buñ ko assassiné dara du ko jar ci àddina, ndax boobaa moom murit dañuy jaay seeni bakkan. Ah, mandat dépôt yi du xalaat, kon dinañ ñëw taxaw fi ñu ko déposé, nit ñi danañ ko wër, mooy fi ñu ko tëj, nit ñi danañ ñëw, duñ fa jóg, coow li ni kur, dootuñu xam lu ñuy def. Kon benn solution rek lañ am, mooy nañ ko exilé. Mu dellusiwaat ba tey ci taarix, histoire di ñu ko jàngal, alxuraan indi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi nga xamante ni ñëw na taxawal système l'islam, te bu ñu gis ni système l'islam boobu mu taxawal dem na ba nar a nërmeel système bi mu fi fekkoon, muy bu laïcité bi. Léegi ñu ni kon nag nañ ko jéem a massacrer. Ñoom it ba ñu dajee ci seen assemblée ba, lañ waxtaane mooy ñii ni nañ ko rey, ñii nañ ko exilé, ñii nañ ko tëj fi ba mu dee. Loolu alxuraan dañu ko nettali: wa is yamkuru bika lazina kafaroo liyusbituuka aw yuqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Sëñ Tuubaa moom it loolu dafa répété waat ci moom, mooy bi mu ñëwee bureau Ndar, ñetti xalaat yooyu lañ am, mooy nañ ko tëj wala nañ ko rey wala nañ ko exilé. Bi ñu d'accord ci ni kon léegi nañ ko exilé, ci lañ ko téye Ndar nag. Loolu mi ngi am ci ama jëy sasin, muy 1313, ci lañ ko téye Ndar ca rabiul awal ba rabiul saani, mu door faa jóge nag Ñëw Ndakaaru. Bi mu ñëwee samedi Ndakaaru, maanaam kii alxamis la agsi Dakar. Bi mu ñëwee yendu ca bata ba, fanaan fa muy bisu ajjuma, yendu ca ajjuma, jóge fi nag ñu déporté ko, mu daal di dem bitim réew. Su ko defee nag ma delloo la kàddu gi, bu fekkee am nga looy laaj ci géej gi, incha allahu taala ñu dellu si waat ci.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Moustapha. Wax dëgg Yàlla, ni nga ubbee waxtaan wi am na solo lool, tubarkàlla. Muy rek dëggug Yàlla gi suñ borom gi nga xam ne moom la wàccee ci kaw suuf ngir nasaxal lépp caaxaan. Alxaqu thabit wa amal batil wa in ala fadahiq wa saafil. Loolu moo indoon yonent yi alayhimu salaatu wa salaam, dale ci sayidna Adam ba ci sayidna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaye tamit loolu tamit moo indi woon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafa, ni nga ko waxee ci baytam bu tedd ba mu wax ne lil Mustafa na waytuma yu jaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu, ne yéeneem mooy beesal sunna yonent bi salawatullahi wa salaamu alayhi. Ba muy wax tam ba taan: man danna ni xayra xadimin Mustafa fa inna ni axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Lam bëggoon Yàlla defal na ko ko, waaye nag ni nga ko waxee léegi metti na lool, ndax fi ñu ko jaarale moom, kuñ fa jaarale woon ku dul moom doo ko nettali. Tàmbale nga ca seen conseil privé boobu ñu xam ne seen yéene moo doonoon ñu wax dëgg Yàlla biñ dëppoo ci seen i wax ñu génnee ko. Gannaaw ba nga xam ne ñaare mu mënta nekk, muy faat gi mu mënta nekk, tëj gi mënta nekk, kon génne gi rek ci lañ dëppoo, ci lañ ko jëlee, ni nga ko waxee léegi, Ndar yóbbu ko Ndakaaru ci ñaari guddim yu métti yooyu nga xam ne métti na lool. Fa la jógee nag dañuy wax ci biir gaal ga di wax naan: allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu dil madina. Suñ borom xamal na ma ci biir bato bi ne moo war a saytu liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag liggéey bi faw wax na ko ci baytam bu tedd boobu mooy faw mu génn liggéeyal yonent bi salawatullahi wa salaamu alayhi ngir ëllëg ñëpp mën a jëriñu. Sababu xaybati an Allaha araad an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Muy xayba boo xam ne wax dëgg Yàlla metti na lool, te it at yi tamit metti na lool, bari na 8 at yu manqué tuuti bu dee géej gi la. Daa mel ne xëy na yëpp du xaj ci waxtaan wi, waaye nag yi nga xamante ne jukki nga ko rek te mën koo baaxee mbokk yi rek lañ doon sàkku nga baaxee ñu ko, incha allah, muy xaybati albahri, incha allah.
Jazakallahu xayri jasa yi. Bi nga xamante ni départ na fi bisu samedi, xam nga nee na woon xaraj yow ma sabti saamini xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Génn googu mu génn war a liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo fi indi système bu positif bi nga xam ni yonent yi fi ñëwoon ñëpp alayhim wasalaam, laa nu fariqu bayna ahadin min rusuli, ñoom ci seen bopp ñoo bokk benn système, ndax an-nuur min Allahi tabaraka wa taala waahid, leer gu jóge ci Yàlla genn rek la. Moo tax yonent bi mas ñëwit loolu rek nga mas a indi. Soo demee nag sa gannaaw lañ koy falsifié. Bu ñu ko falsifié, beneen yonent bi ñëw, su ñëwee moom daf koy dal di jéem a leeralaat, defaat tajdiid. Bu fi jógee beneen yonent ñëw. Bi yonent yi jeexee nag, sëñ Touba moom it wala yi noonu la ñuy def. Bi sëñ Touba ñëwee moom tamit, bi mu ñëwee mu xam le ni man damaa ñëw ngir liggéeyal kooku. Junj nga ko sànq, bi mu jógee ba war a dem, ci la ko suñu borom xamal ni ko yow yaay serviteur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg sax nga dégg ñuy wax naan sëñ Touba de moom ku am fula la, moom mi nangoo doon mbindaanum yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa miraaran ni sëñ Touba du mbindaan. Sëñ Touba jëwrin la. Jëwrin ak mbindaan du ñu benn. Jëwrin lim sañ ci kër, mbindaan sañu ko fa. Jëwrin fa mën a yegg, mbindaan sañu faa yegg. Jëwrin la sëñ Touba doon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu ñëwee fekk baat bi firi mbindaan, ñu di ko binde xaadim, te mooy xaalonk alif del miim. Moom ngir mu wuuteeg nit ñi, xamal leen ni man du ma mbindaan, jëwrin laa, du bind xaadim, day bind xadiimu rasul. D'accord, ñi jàng naxu xam nañ ni muy alif gi muy yaa gi, kenn ku nekk mën na nekk naay bu moromam, loolu xam naa ko. Waaye lu tax sëñ Tuubaa choisir xaadim te fekk fi xaadim? Buy bind rek Ci mbindum boppam Xadimu Rasul nga gis mu bind ko. Saxsiyaatam mooy personnalité am moo ko yóbbu ci mu góorgóorlu ba am martabam Xadimu Rasul. Xadimu Rasul, xam nga ismu xaq yoom mooy Ahmad Bamba. Ahmad Bamba la ko ay waajuram tudde woon. Léegi nag nit dana def effort ba am mérite, ñuy yokk say daraja ak say maqaama ci kaw mérite boo am. Turam yu bari yooyu yëpp, képp ku judd xam nga ni yaa ngi tudd Abdullahi. Waaye lu tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam sun borom defal ko exception, tuddee ko abdi? Subhaana lasi asra bi abdihi, mérite la. Yonent Sëñ Tuubaa lu tax ñu tuddee ko Xadimu Rasul? Mérite la. Ndax dañu ni ismu ñaar la. Li ñu tuddee ismul mulaqab. Ismul mulaqab mooy tur woo xam ni kenn xamewu la ko woon, say waajur tuddewuñu la ko woon, waaye sa effort, sa jom, sa ngor, sa fayda, sa volonté moo la yóbbu ci nga dem ba am tur woowule, ñu dolli ko ci saw tur. Ni ki tey boo saxoo woon taqoo genn xasiida ba ñëpp xamee la ko, ñu dina ko askanale. Waxuma nag ñu sant Sàmba ak Jaxate nga xam ni dañuy bëgg wërsëg rek, taqoo jàng mawaay ba yàgg ñu tudde seen bopp man maay diw mawaay bu. Loolu yaa ko tudde sa bopp, waaye du caaginu ni da ngaa def effort ba lisaanul xaal ñëw tudde la ko. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, suñ borom tuddee ko Xadimu Rasul, xamal ko ko ci bi mu ne tegg tànkam ci gaal googu war a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy allama ne rahmaanu fi safina jooju nga jàng léegi. Bi mu demee ci géej gi di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jaar ay jaarwaay yu bari, waaye béréb bu mu jaar nag bàyyi na fa ay jeexit. La tàmbalee Mayomba, li tàmbalee Sénégal ba ngay dem Gabon, ci béréb yi, ci makkaan yi nga xam ni daje na, toog na ci bari. Ndax xam nga ñoom dañoo xam li ñuy tuddee sarfu samaan, ñoom ulamaawu tasawuf. Sarfu samaan mooy béréb boo fi doog a ñëw, teewlu gi ngay am du bokk par rapport boo fi yàggee ba miin ko. Boo xoolee ñi dëkk Touba, miin gi ñu miin Touba tax na war may Touba sax léeg-léegi duñ mën a sàmmonteeg moom dëgg-dëgg xaqiqan. Waaye ñi fiy doog a ñëw, bu ñuy soog a ñëw, lépp lu war may Touba laaj dañ koy def. Lu maw tasu dañoo xam loolu ci melokaanu doomu aadama, xam ne loolu ci nafsiyaam la wala ci tabiyaam la. Moo tax ñoom béréb bu ñu toog, bu ñu fa yàggee rek dañuy déplacé wu. Loolu moo tax barab yu bari mu nekk fa di fa déplacé wu. Boo tàmbalee ci réew mu ñu wax Bénin, am na fa béréb bu ñu wax Dahomey. Nee na bi muy déparé fii dafa yoroon parfum yu baaxoo wis ay yéreem ak ci téere yi. Yaa kitaaban karima anta habibi wa xalili wa kunta xabla tabibi, di ko wis ci téere yi. Nee na tubaab bi siin ko, borom gaal gi yaakaar ni saafara la, comme lim xam ci africain ni mu fonki ay saafara ak yooyu, mu defee ni saafara la sëñ bi di wisoo, mu ne ko sànni ko. Sëñ Tuubaa nee na incité wu ma, ma daal di koy sànni. Waaye nee na bi gaal gi déparé fii, bi muy yegg Bénin, moom mu tuddee barab ba Dahomey. Dahomey ña fa nekkoon liñ daan liggéey mooy ràbb ay sër, sëri rabal yi ñu xam fi mu ñu wax sëri njaago, loolu lañ daan ràbb, moo tax ñu tuddee leen Dahomey. Ci fañ ko daan defee. Bi mu yeggee foofu, nee na fekk naa mbooloo mu bare bare bari ña nga waaj ba jekk di ma xaar. Kenn ku nekk mi ngi ngëpp butéelu parfum bu dàq bi ma sànni woon ci géej gi, toog di ma xaar. Nee na ma ñëw, ñu daal di may jox, kenn ku ne ku ma nuyu rek jox ma butéelu parfum, ku ma nuyu jox ma butéelu parfum. Mas na maa dem bene, dem visiter barab ba. Ci suba sama xëy di visiter marché Bénin bi, may visiter marché bi, ndeke ñoom presque jigéen ñi ñooy rek commerce ba foofa. Léegi buñ la séenee ngay ñëw ci marché bi, kenn ku ne am na booyam bu nekk ci place am, dafay am waaye booy bi mu dogale la, yor wantaay di la upp pour convaincre la pour nga jëndee ci patron. Léegi bi may traversé rek bay tolloog xale bi nga xam ne moom a dogale di yor wantaay gi di upp place patron bi, jigéen la. Mu jóg bëgg a jàpp sama loxo, ma dawale sama loxo. Mu wax ci tubaab ni: "Waaw, xanaa kii def maa seexlu." Bi ma ko déggee, ma tontu ko ni ko: "Déedéet, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu tere jigéen judul sa soxna, du sa maxaram, laal sa yaram." Foofu mu dal di d'accord ak man. Foofu nag ma daal di tàmbali di ko poser question, di waxtaan ak moom. Ma ne ko: "Yow, ci jan diine nga nekk?" Mu ne: "Man diine yi Eesa laa nekk, alayhi salaatu wasalaam." Ñuy waxtaan, Ma ne ko ndax xam nga ko ñu wax Ahmadou Bamba? Mu ne ma xam naa ko ci dégg. Mu ne ma ndax sunu maam yi ñoo ñuy nettali histoire am, nee nañ mas naa jaar fii. Mu ne ma boo gisee ñun jigéenu Bénin ñoo yore commerce bi, ñoo yore alal ji, sunu maam yi nee nañ bi fi Cheikh Ahmadou Bamba jaaree, parfum yooyu ñu ko doon jox moom moo leen ñaanaloon, barke boobu moo leen topp ba léegi. Te ki may wax loolu du ab jullit. Loolu bi ma jaaree Bénin, jigéen nettali ma fa lu mel noonu. Béréb yi mu jaar yëpp noonu la, béréb bu mu jaar rek bàyyi na fa taxsiir, bàyyi na fa jeexit ci xoli doomu aadama yi. Ndax lu tax? Dafa ñëw ngir réparer damm-damm yi, dafa ñëw ngir jàng yi nga xam ne dafa yàqu woon ci xoli doomu aadama yi. Bi loolu amee nag, ci la nekk ci Gabon di tagg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal lam fa jànkoonteel. Xam nga boo xoolee jàkkaam jooju nga xam ne ba mu agsee rek la samp jàkk, ndax ku bëgg julli la, ñu sempi jàkka ja sànni la ca xew ba yelli sëy mi nga xam ne bi mu ñëwee Sénégal ak si visité ko muy jàkkay njaareem ji. Loolu lépp indi na ko ci xasidaam googu nga xam ni moom la tënkee ayaasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaa wali. Yooyu yëpp tënk na ko ca muy histoire Gabon ci ay jaar-jaaram. Demu géej gi nag, sabab bi ñett yi ma wax dong la: daraja ju yëkkatiku, rammu umma bi muy xeet wi, waaye beneen bi ci desit liggéeyal Mustafa alayhi salaatu wasalaam bañ gërëmal ko. Ci biir liggéey bi nag ci la Yàlla laxas ngërëm li nga xam ne ci la ko war a gërëm pour mu yëkkati ay darajaam ci biir liggéey bi muy liggéeyal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon la xadar laahu samaan bu demul woon ci géej gi dara duñu jar, dara du ko jar. Ndax nee na bi ma demagul am naa imaan, am naa islaam, am naa ihsaan, waaye nag dese naa am ngërëm ba nga xam ni ku ma gërëmati Yàlla gërëm la, ku ma liggéeyal texe, ku ma bëgg texe. Kon daraja ju yëkkati ko jooju moo ko taxoon a dem ci géej gi. Moo tax may dana ma jaaxal en tant que ñun doomu aadama ñu nekk ci àddina, bëgg a bokk ci borom daraja yi ëllëg, bëgg a bokk ci borom maqaama yi, bu nuppi nag ragal nattu. Suñ jamono bii ku ci am nattu rek daanaka yaa ngi mel ni bëyu rondal, di coow rek, di coow rek. Daanaka nit ñi mbambu jamono lañ ragal a ragal a ragal ba ñemeetuñoo def dara ngir bañ ku leen mbamb. Dara lu am njariñ wala lu am solo ngir bañ, wala wax dëgg te Yàlla rek tax, ngir bañ ku leen mbamb rek tax na. Cheikh Amadou Kabir Mbaye nee na woon mu ne maqaafatu sammi wa xubbul matxi li sax sin yujibaani kulla qub i. Nee na ragal ku la tagg mën naa yóbbee nit mbon gu ne. Ragal ku la ŋàññi ak bëgg ku la tagg mën naa yóbbee nit mbon gu ne. Doomu aadama wërta faale ki koy tagg, waaye wërta ragal ki koy ŋàññi. Li mu war a def rek mooy mu xool li ko war mu ne ca te Yàlla rek tax, ba ñu diglu Sàmba ak Demba. Bu ñu xoolee suñ jamono bii, sëñ Kebe, jamono la boo xam ni bu critique la. Ndax sëñ Touba mi nu yaakaar am na lu yàgg ci ginnaaw ak waajuram ñemewut a yëngal bant. Lu tax? Nangu kilifteef. Ñun suñ jamono bi léegi kilifteef, wax naa ko ci benn waxtaan, li ñuy tuddee autorité parentale ak autorité religieuse léegi moom jeex na. Te kat élection yi passé wane na ko. Élection yi passé wane na ni autorité religieuse moom daanaka amatul. Pourtant loolu moo doon bëgg-bëgg tubaab bi, loolu la fi tubaab bi bëggoon a jëlee, moo taxoon sëñ tubaab doon ko combattre. Ndax bu fekkee ni yow sëñ Kebe, boo amee tool, say doo nga ñëw góobal la ko, boo amee màggal ñu tàngalal la café, baasal la baas yi, loolu yéefar bi sax mën na ko am. Yéefar bi sax mën na am loolu. Yéefar bi saa bu ay toolam ñoree mu fay ñu récolté ko. Yéefar bi soxlaa baas mu woo fay ñu baasal ko. Xam nga ab yéefar lu mu mënta am? Dégg ndigal, joxe ndigal ñu jëfe ko la ab yéefar mënta am. Loolu dong nag la fi tubaab yi ñuul yi bëgg a jëlee, mooy sëriñ si joxe ndigal seeni taalibe. Waaye bu fekkee da nga ni sëriñ bi man ndigal li may déglu ci moom rek mooy mu ni ma demal tool ma góobali koy toolam, tàngalal ma kafe, loolu ku ne mën na ko. Lu sëñ Tuubaa wax, wastami lesi alayka, wastami lesi, daf ne wastami lesi alayka mu dal la, xam nu mu ko waxee, walaw abat u nafsaka ca bayit ba. Nee na bu la sëriñ bi joxee ndigal, jëfee lim la sant, walaw abat u nafsaka, doonte neexu la, doonte bëggoo ko, doonte du sa jubluwaay. Waaye bu fekkee ne yow léegi da ngay xaar sëriñ bi ci mu digal la lu la neex rek nga jëfee, lu la neexul nga bàyyi, loolu lu cëriñ.
Loolu du topp sëriñ, loolu du topp ndigal. Sëñ Tuubaa nag topp gi mu topp ndigalal Yàlla, topp ko ndigalal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tax na bi mu dikkee dikkaale na ak matam ak léppam ak bëggam ak fi mu tax a jóg. Waaye diirub li sëñ Mor Anta Sali di dund, mu neen tekk rek di déglu. Bi mu ko gisatul nag, mu xam ne genn kilifa rek la am, mooy Moustapha alayhi salaatu wasalaam, mu ne ay ca nag jot na. Kon ñun ñëpp foofu la ñu war a delluwaat. Nañ delluwaat ci nangoo topp ndigal. Damay wax ni ki la war a jox ndigal, saa bu la joxee ndigal te jëfe woon ndigal la, échec nga. Mën nga ko bañ a xam léegi nag, waaye bu la lorul ci saahir dina lor ci baatin. Ñàkk a jëfe ndigal moom loolu rek la. Fekkee ki la ko war a jox moo la ko jox laa te jëfe woo ko, bu la lorul ci saahir dina lor ci baatin. Ma ne loolu ku ko weddi da nga koy laaj waa Badar, waa xaswatu Uhud. Xaswatu Uhud keroog ba ñu teggee ndigal la lor dal ci seen kaw. Ka leen war na jox ndigal moo leen ko jox. Kon nañ delloo si suñu xel ci jéem a roy sëñ Tuubaa ci loolu. Ñu delloo si waat suñu xel ci ni dëkkam bi nu nekk, wax na ni lim fi gën a bëgg mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ñun jàngalekati alxuraan yi nañ moytandiku àddina këf nu. Àddina nu ñuy waaj a këf mooy bu fekkee ne ab sëriñ daara dafa dem ba leader politique bu ko joxee ñaari saako ceeb mu jaral ko def vidéo. Ñaari saakoy ceeb mu jaral la def vidéo ci leader politique bu la ko jox, wala ko ànd ak leader politique, dara jëru ko, dara jëru ko ci àddina. Kon nag sëñ Touba li ko taxoon a dem ci géej gi mooy sowenu la ko waroon nag def na ko, ñun ñoo ci des. Incha allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla tubaar fakal la, lépp lu ñu doon séntu ci waxtaan wi rek am nañ ci lu kawe suñu njort. Wax dëgg Yàlla, muy parcours géej gi nañ ko tënkee rek ci xasida googu nga xam ne ci la sëriñ bi wax dëgg Yàlla tënk ay jaar-jaaram ci aaya ji muy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan jooju. Tubaarkàlla mu commencé ko aya samine la inde jeewali iblisa is naa daytuhu biya wali fu mu egg ci tukki bi rek, barab bu ci nekk rek la fa xew wax na ko, indi nga ci nekk yoo xam ne am na solo lool, loo xam ne mat naa bàyyi xel lool. Muy kuy liggéeyal Yàlla daal faaw nga ñeme ay natt. Wax dëgg Yàlla leer na ci waxtaan yi, kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ku mel ne sëriñ bi tamit bu ñu koy waxtaanee war nañ ñu roy ci moom ci nangu kilifteef. Wax nga ko léegi, ku toppoon Sëñ Mor Anta Sali la. Sëñ Mouhamad Amin Adagin dafay wax ne Sëriñ Tuubaa ni ñu doon toppee Sëñ Mor Anta Sali dafa mel ne néew bu nekkoon ci kanam ci loxol ña ko doon taxaw. Bi mu noppee gis waajuram nag ci la soobu liggéey bi, liggéeyal Mustafa salawatullahi wa salaamu alayhi ba ñu gisee jàmm, wax ne
nga xam ne moom li mu doon bind da koo jëfee. Te mooy loolu mu wax ni wastami li si alayhi dallaka, mooy bayit ma doon wax léegi. Wastami li si alayhi dallaka walaw abat u nafsaka nag.
Wallaay tubaarkàlla, waaw dëgg la.
Mooy li nga xam ne moo doonoon jëfam diggam ak sëñ Mor Anta Sali. Donte neexu la sax, waaye di nga ko jëfee.
Ndax ndigal la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon de xam naa gannaaw waxtaan wi moom xaw naa xooñ ci, dañ la jox kàddu gi rek nga tàggatoo.
Waaw.
Incha Allah, bisimilah.
Tàggatoo gi de mooy xanaa sant leen, gërëm leen ci boole gi ngeen ñu boole ci jataay yu mel nii, ndax yéene nu aw yiw. Ndax jataay yu mel nii ku la ci boole daf laa yéene aw yiw rek. Li ñuy def yéene nu ko dàq, gën nu koo xam, waaye seenu mbaax ak bëgg a yaatal moo tax ngeen sol seeni dàll ñëw ba fii. Ndokkeel leen ku ci mel ne Serigne Abdoulaye Samb nga xam ne sunu wëllëre la, ndax dafa jafe ci sunu jamono bii. Dafa jafe ci sunu jamono bii. Naa leen koy faral di wax ni leen dama leen ko daan wax toujours ci pour ñu gën a góorgóorlu ci jàpp seen liggéey ak fonk ko par rapport ak jamono bi ni muy doxee. Waaw, xam nga sunu jamono bi dafa naqari dundee. Dafa naqari dundee. Vraiment noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay. Waaw, sëñ Malick, waaw, moom it ndeysaan maa ngi dégg turam. Ko defee moom it mooy technicien bi, ñu gërëm ko bu baax, sant ko te ndokkeel ko te ñaanal ko. Di wax it ni waxtaan yi moom xaw nañoo bett, ndax démb ba tey toogunu. Loolu rek moo ko waral. Daanaka maag yéen ñoo fi xaw a daje ci kër gi. Xam naa xel mu feddalikum la ak coow lu ciy dëng rek ngeen baal ma ko. Waaw, te xam ne jubluwuma ko ci woon. Waaye incha allahu taala, jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayri jasaayi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, waaye tubaarkàlla jërëjëf tim suñu technicien bu baax bi nga xam ne moo ñu doon féete ci wàllu technique, sëñ Malick Ndiaye, noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel Jant bi TV ak waa réseau DTL, ñoom ñëpp noo leen sant bu baax di leen gërëm. Lii daal moo doon waxtaan wi nga xam ne moom la leen jëloon fii ci daara Sëñ Moustapha Mbaye, ñu doon waxtaane rek lenn ci yoonu géej gi. Naa di ñaan Yàlla rek tubaarkàlla màggal gi ñu dëgmal Yàlla nañ ci egg ci daraja sëriñ bi te defe ko ni mu ko bëggee.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.